Waaye lépp lu mu defoon dana ko jàng ñëpp dégg. Te su noree moytu tuuti loo xam ne mën naa am su ko waxee séntu na ci ay jafe-jafe, cër ya ko doon jëf par cër ne ah sa waay taxawal ñoo àndoon. Mooy fi muy waxee ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaamaluun. Su boobaa mu jàkkaarloog ñoom nag di xuloog ñoom, li ma shahidtum alayna, lu tax ngeen di ma seereel lii te yow yéen yu ñàkk ngor ngeen. Ñu ne ko ah antaqana allahu allazi antaqa kulla shay, Yàlla mi la doon waxloo ngay dem ak a dikk, ñuy dugg fu ñu neex ak fu ñu neexul kët, moom moomee moo nu waxloo rek, ñun suñu yoon nekku ci. Daal koy war foofu nag ne ko huwa xalaqakum awwala marra, Yàlla ba nga doona ko dara Yàllaa fi nekkoon, soo bi nga doonatul dara ab diir bu yàgg Yàllaa fi nekkoon. Ba mel nag ñun ñëpp xam nañ ne ku nit namoon mu aji Makka wala mu tukki yàggoon fa lool ba wax ne bi sàngam dana ñëw, dana am ñu ko jege ñu dem di ko jëli aéroport, bu dee réew mu sori la wala frontière, moom daal fi muy dugg réew mi. Waaye dara gënta metti xëyee fii jëm Ndakaaru dem ba àgg ñu ne 11 heures lay ñëw ci guddi, fekk bëccëgam bépp mi ngi koy séentu, moo ko tax a jóg, ñu ne avion bi farut ñëw tey. Lu metti la. Waaye am na lu ko gën a metti, mooy tàggoo koo xam ne dootoo ko gis wala ñaanoo Yàlla gaaw koo gisaat. Lu mu la yoraloon jeex na, foofu lay yem. Taxaw yi mu la mënoon a taxaw foofu lay yem. Loo mënoon a am ci turam foofu lay yem. Lu mu la daan def loo nga di ca am dara foofu lay yem. Dara gënta metti lool. Su boobaa kuñ koy jébbal, bàmmeel lañ koy jox. Bàmmeel moomu ñu jëkk ñu doon dégg ak ñi ci diggante bi ñépp ña nga ca, moo leen téye fi mu ne nii. Mbooleem yonent yépp seen lim Yàlla xam na mu toll, ñoom ñépp bàmmeel leen téye fi mu ne nii, ŋàbb leen. Tax na bàmmeel tax na kenn gisatu leen. Waaye ñañ fi daan tudd ñu am lu nekk, am na ci ku Alxuraan tuddal boppam di wax bari lekk alalam banaan caabi ay coffre-fort am ak i magasinam ay gëléem a ko daa sëf. La tanu bil usbati ulil quwwa. Kooka fi ne mi ngi bàmmeel téye boobu ak léegi. Waaye ñi gënoon a ñàkk ba nga xam ne wolof day misaal ci ak ñàkkam banaan moom ñàkk na ba àgg ci ku tabandoor laal sax bu ko xoolee moom mu wàcc, waxuma la mu di ko mocc ndax ñàkk. Ñooñu ñëpp bàmmeel a leen téye moom. Ñañ ca xam ak ñañ ca xamul ñëpp suñu fi nekkatul rek ci loxoom lañ nekk. Waaye ña daan jiite, moo xam am réew lañ jiite woon, moo xam ak njaboot lañ jiite woon, ak geño wala meen wala diine, ñooñu ñépp la yóbbu yonent ya moo leen yóbbaale. Ñoom ñépp ñu ngi ci loxoy bàmmeel fi mu nekk. Armeel yu yàgg yoo dem da nga ca fekk kii moo doonoon ex nangam, ancien nangam, ba mel ne muut ak moom rek. Waaye da nga wàññi ca ginnaawam ñu bari ñoo xam ne moo leen daan jox ndigal ñuy kër ñuy dukki dukki dem ak dikk. Da nga ca fekk góor aw góor ak jigéen, turi góor ak turi jigéen. Day mujj turi rek lañ leen di xàmmee, waaye dootoo xàmmee fii góor lañ fi suul wala jigéen lañ fi suul. Moom moo leen téye ne tekk ne nemm ak moom ak am secret. Kon mag ak ndaw, góor ak jigéen, ku daan jiite ku ñuy jiite, martaba bu waaye mën a am ak bu mën a ñàkk, bàmmeel ngi ne patt ak moom. Léegi nag day am lu dab nit ñi léeg-léeg. Léeg-léeg dañuy dem ba mel ne koo xam ne màndite da ko dugg, muy kayang kayang du xam fu mu nekk. Moo tax Alxuraan di wax ne bis bu set yowmal xiyaam di gën di jege, waaye nit ñi dañ koy gën di wan gannaaw. Lu leen waaye mën a wax ak ka koy wax ku mën di doon, buy noppi rek Ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Waaye léeg-léeg nag nit war nay laaj boppam, rawatina ku mas a dem ci armeel yi ñu denc nit, war naa laaj boppam. Ñun ñëpp ko war a laaj, suñ war a laajante. Kii ñu denc ba noppi ak ñañ fi dencoon lu ko jiitu ay nangami at ci ginnaaw, 50 at, 80 at, 100 at, bu dee armeel Tuubaa am na ko, kañ fi njëkk a denc, ka ca topp, ana ñu, ana fuñ dem, nuñ mujj, luy seen mbir fi mu ne nii, ana nuñ leen def wala luñ leen defal. Li tax mu mat di laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne jàng naa ko léegi, ku jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax de, dafa am bis ñu ànd ak yonent bi ñuy dem di gunge mbokk mu faatu ku dëkk Madinatul Munawwara. Bañ demee ba dugal ko ca pax mu njëkk ma, yaari pax lañ doon, mooy al-laxdu ak ashuq. Jallamp mooy mel na pax, laxd mooy ñaari pax. Mu ne bañ gasee pax ma ca biir ba waajal ko ba def ca waaja des ca, yonent bi agsi sallallahu alayhi wa sallam, ci foofu la agsee, daal dina tekk. Moom mi nett li mu ne ñun ñëpp ñu maase ne tekk. Seen tekk ja ni mu ko misaala dafa mel ne ku am picc dal ci kaw boppam mu bañ mu naaw, bu yëngatoo picc mi naaw. Tekk jooju muy def, nee na ñun ñëpp noonu lañu maase def di déglu ndigal. Yonent bi nga yoroon benn bant, aw yat, sëpp ko ci kaw suuf, daal di jóg taxaw tiim ñëpp, daal ne yéen ñëpp ñaan leen Yàlla mu musal leen ci mbugalum bàmmeel. Ñu ne Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalum bàmmeel. Mu ne waxaat leen ko, ñu waxaat ko. Mu ne waxaat leen ko, ñu waxaat ko. Sëñ bi, loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu toll, mooy kenn ku Yàlla masa woo, Yàlla da yónnee ci ñi des ñëpp. Kooku lu mu dem ba tiit ca, ah, ku ko ñeme ñeme na lu mu xamul. Waaye mas naa toog ci ab jataay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ko fekke nee na mu seen mbooloo mu ne ca armeel ya. Nii armeel yi Tuubaa yi, nii jumaay Tuubaa ji mel ak armeel yi, noonu la kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ak armeel yi ba léegi si. Mu seen mbooloo mu fa nekk, mu ne waaw, ñee lu ñuy def fee? Ñu ne ko daa mel dañuy gasal ku faatu de, ab bàmmeel dañuy gas xabr. Xabru nag li muy tekk ci luxa mooy lu ñeenti miir yoo xam ne buñ ci dugalee nit mënu caa génne boppam rek, loolu moo tudd lañ ciy dugal mënut a génne boppam rek, loolu mooy xabr. Waaye ci wolof mooy bàmmeel biñ xam rek, suñ baree mooy ay armeel, fa bàmmeel ya bare moo tudd armeel ya. Yonent bi ne bëreet wutali barab ba fa ñuy fa gaayee gase. Ñun ne kii nettali ne ñun ñëpp ñu topp ca, daanaka xawuñ ko mën a dab ndax waaxu mu tàng. Ba muy waaxu ba agsi tiim néew bi, tiim pax mi, di jooy moom sallallahu alayhi wa sallam ba suuf sa tooy xépp, fa mu tiimoon tooy xépp ak ronkoñ. Mu wëlbati fu jàkkaarleeg nit ñi daan ne ah gaay yi, ñu ne ko yaa rasulallah, mu ne mbaa yéen a ngi waajal bis bi? Kenn ku ne mbaa mi ngi waajal wàllam? Ñu ne waaw waaw. Mu ne mu waxaat ko, waxaat ko, ñu ne waaw. Mu ne mat naa waajal de, waajal leen ko. Da leen doon laaj, da leen a jox ndigal, daa mujj joxe ndigal, waajal leen ko. Te ba mu ko waxee ba tey nag, kum dugg ci sa nopp ci nga bokk. Wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay sare. Moo tax Seydina Ousmane mi Sëñ Tuubaa di tagg, di wax ak njàmbaaram, bay wax ak mayam bu ëllëgee naan dana bu ëllëgee ba ñëpp tiit, dana dem ci Yàlla ne ko Yàlla dama bëgg nga dimbale ma ci mbooloo mais ma tànn ca ci dara jang ma mayoon. Yàlla na ko demal. Sëñ bu mag bi ne dana am daraja yi génn ca mbooloo mu tiit moomee 70,000 nit, te dañoo waroon dem sawara.
Kooku xanaa boroom cër la. Waaye Seydina Ousmane moom yi moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan bañ koy rey, ba ñuy jël bakkanam, dañoo fekk muy jàng alxuraan. Wa huwa idan Ousmane man xat xatalu wa huwa idan yurattilu kitaaba mawtil aksa ak yashfau fi sabina alfan wa kullun xaqahu naar. Seydina Ousmane moom yi tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanee naafila ba bët set ngir ñaanal ko Yàlla, ndax dañoo tolloon diggante mu génn leen ci, xanaa kooku boroomum cër la. Waaye mas naa jaaxal gaa yi bés, ndax dañuy waxtaane bàmmeel rek, mu jooy ca jooy yoo xam ne sikkimam mi dafa mel da nga koo dugal ci am ndox génnewaat, tooy xëpp ak ronkoñ. Ñu ne ko li ngay jooy lu mu? Mu ne bam foofu ngeen di waxtaane, ñi mu wut tudd turu bàmmeel fan la? Mu ne fi ngeen di waxtaane. Ñu ne ko xaaru bàmmeel? Mu ne ah kay. Ñu ne ko yow saa su ne ngay waxtaan ak nit ñi naan sawara nii la ne mettee te doo ci jooyante, aljanna nii la neexee te doo ci jooyante, lu tax ñu naan bàmmeel rek nga jooy jooy toll nii? Mu ne ah maa yey, ndax dégg naa ci sallallahu alayhi wa sallam yonent bi du waxe bakkanam, mu ne bàmmeel kat ci la nit di tàmbalee xame ëllëgam. Su fekkee gis na ca lum xam, li ci des lépp day yomb. Su tàmbalee jëm kër rek, li ci des lépp day yomb. Waaye su tàmbalee amee jafe ci bàmmeelam moom, jafe-jafe itam kanam la jëm, day gën di metti. Dal ne yonent bi nee na aljanna bàmmeel day nekk dër bu naat, ab dër ñaare ci bu dee ci kër yi jamono yi xew léegi, kër gu baax mooy ab dër, mooy ami gazon, am ay jàmbu jëf yu dox ci biir. Nee na bàmmeel dër bu mel noonu lay doon, jardin bu mel noonu lay doon ci nit ki, mu xam ne mbiram tàmbali naa jag jëm ëllëg. Wala mu doon fi gaa yi woote, Yàlla bu ñu fa masa woo. Misaal ma mooy ku ñëwoon tey di seet Serigne Touba xalif général, ak si ñu dalal ko ci néeg bu yaatu wala ab saal, taal yey sedd muy sedd, ñu indi ay ndox yu sedd, indi lekk yu ndaw ndawaan yu saf suukar ak yu tàng. Kookee bu ñu ko ne dana gis sëñ bi dana ko gëm. Waaye su fekkee daa ñëw fekk ñu tëj bunt bi, gisut kenn kum laaj, ay gono yi fo moo fi nekk, te kum woo bëgg koo laaj mu daw defee da koy jàpp sàcc ko, kooku bu gëmee dana gis sëñ bi itam nar naa indil boppam coono, jaaragul yoon la. Seydina Ousmane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel bis bu set mu woo nit ñi ay yoon, waaye nit ñi duñ ko dégg, rawatina ko dem ci armeel nag. Daan ne day wax ne yow doomu aadama lu la dal, xanaa xamoo ne man mu gaaw mu yeex maay masa doon sa dëkkandoo, mu gaaw mu yeex maay masa doon sa dëkkandoo. Xanaa xamoo ne yent yëf yi moom maa ngi ànd ak moom te dutuma tàggoog moom mukk, ba ma Yàlla booleeg moom ba tey dutuma tàggoog moom. Ñi ma fi lim ñépp fekk nañ ko fa bañ demee. Mu ne xanaa xamoo ne néeg bu lëndëm laa, ñun ñi képp ne ci kaw suuf suñu néeg yi bu courant demee ba coupé rek xaaju guddi bàmmeel dana ko neex a wax, day lëndëm ba noppi ventilateur du dox, climatiseur du dox, wantaay ga gam yoroon lëndëmaay ga dana tax du xam fu mu ko tegoonati, mooy làmbatu. Xanaa xamul néegub lëndëm laa, xanaa xamul ni néegu tumuranke laa. Tumuranke weesuwul wàcc foo xam ne fii amu fa benn adresse te xamoo fa kenn te la ñuy wax dégg ko te yoroo xaalis. Waaye néeg laa boo xam ne par kenn laay dalal, par kenn. Waaye néeg laa boo xam ne it am naa ci sama biir néeg nii ñuy amee ci suñu néeg yi ay yoo ak i mbóot di ci sàkk pexe di leen faagaagal ndax bëgg nelaw nelaw yu dal. Nee na ko man ñi ma àndal Ba ma Yàlla boole ñoom ba tey dutuma tàggoog ñoom, ndax ci yow mii lañuy juddoo muy ay sax, ci yow la ñuy juddoo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne dee leen dem ci bàmme armeel yi léeg-léeg, ndax lan? Dana leen fàttali àllaaxira lu ko mat la. Mooy fi muy waxee ne moom Yàlla bu ëllëgee saa bu nit faatoo dana jàkkaarloo moom ne ko nii day laa la sàkke woon, par kenn laa leen defare woon. Nit ñi li ñuy bari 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 ak mbindeef yi li ñuy bari bari, par kenn la Yàlla di defar, yàkkamtiwul dara. Bokkut ak ñi nga xam dañuy defar lu bare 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 benn yoon di ko jaayeenoo benn, waaye Yàlla par lenn lay defar. Ñiy defar sax par benn la ñuy defar ba àgg ñu defaraat beneen, daal di koy multiplier. Multiplier itam mooy par benn lay def rek mu gën a gaaw. Lu kii ma ne la, waaye Yàlla ne ko ñëw nga nii fi mu ne na nga demee woon, na ma la sàkke woon, yónnee la, dellusiwaat nga ànd yow kenn, mbooleem loo yoroon bàyyi nga ko fa, mbooleem ñoo àndaloon bàyyi nga leen fa, mbooleem ko daan tudd ba mu jaral la futtiku bàyyi nga ko fa, tey ñëw. Léegi nag nañ seet sa affaire ba xam. Mbooleem loo doon booleeg ma, amul téléphone, amul réseau, amul dara, amul woowale ma ko, amul xool leen ma kay, déedéet, tey maag yow la. Yàlla nañu àtt ci yërmandeem. Loolu nag dañ ciy potoxlu wax ne barab bu lëndëm la, barab bu bari tumuranke la, loo xam ne lu nit ñi bari bari par kenn la, lu mat a waajal la. Sëñ bu mag bi nag wax na ci ab téeréem, mën naa ëpp benn Tasawudu Suba, nee na bàmmeel ma mu ma waxtaane léegi tekkiwut ne dañuy suul nit rek mu nekk ci pax yoo xam ne ñeenti koñ la am, déedéet. Waaye saa bu nit ki faatoo ak fu mu mën a faatoo, doonte ci géej gi la faatoo wala daa lakk ba jeex tàkk ak daa am lu ko lekk ak lépp, du tee xat-xat yi ne ci bàmmeel waa ji dana taseeg moom. Yàlla ak xereñam weesu na foofu, ndax day fekk fu dara nekkul. Ku dem ci àll bi ni fi ne da ngay def ni fii ñax musu fee sax, waaye bu tawee ba bis bi dellu si nga gisaat fépp vert, muy tóortóor na mu tóortóore woon daaw. Kon lépp lu ñu wax nit ne ko day tax a mucc ci bàmmeel ak fitnay bàmmeel ak mbugalum bàmmeel, war naa daw jëm ca. Li waral waxtaan wi mooy waxtaane woon nañ fi jàngoro joo xam ne daa gaaw a wàllaate te daa gaaw a rey. Waaye jàngoro ju gaaw a wàllaate mën na am nit ñi moytu wuñ ca rek gaaw gee wàllaate, waaye dee dong lañ ci moytu. Su dul jàngoro jooju it lu ñu wax nit ne boo ko defee da nga mucc, da nga fi yàgg, lu mu ko jaral jaral na ko ko, lu mu jaral ka ko doon wax rek jaral na ko ko, lu mu ko laaj mu jox ko. Waaye faw day ñëw, mënut a ñàkk. Sabab yi tax nit mucc nag mooy tuub, mi ngi soon waxtaane rek, bokk na ca fexe ba suy dem ci addis bu gudd bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dama ko tëb jàll ci boobu bii mu ñëwee fekk kooku ñuy denc tam jooy ca jooyam yooyee ba ne ñaan leen Yàlla musal leen ci mbugalum bàmmeel. Dafa nett li ku nekkoon ci lu baax buy faatu, faatu ga nu muy demee ci sedd ak xel mu dal, te bu duggee bàmmeel tàmbalee gis luy gën a dal am xelam ba yawmal qiyaama. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye su dee keneen faatu ga na muy mettee ak yu metti ya muy gis ak di ko dégg ba muy faatu, ba bañ koy denc, ba muy tàmbalee gis jafe-jafe ya ca nekk, Yàlla nañu ko Yàlla umpale. Ñu xam ne fu waaye mën a jaare ji mënu koo teggi, te bu fa demee des na ko laaj lépp lu mu doon def. Te buñ ko koy laaj, sëñ bu mag bi nee na bu nit ñi tàmbalee ñibbi rek, buñ dencee ba noppi bay wax la ñuy wax, lu wax ja bari bari ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu neex neex, su ñuy dem bala ñoo dox 10 meetar suñu borom dekkal ko, ñu tàmbali ko laaj. Léeg-léeg mu xool bàmmeel bi yaatu lool, mu bëgg a jóg, ndax ñi koy ñëw di ko enquêteurs yi koy enquête si seen raglu gaag seen ñàng ga Mu bëgg a daw, nit moom bu gisul lu mu xam daw la yaakaar, waaye Yàlla ne yow ma isin aynal mafar, muntu nekk. Mooy dëkke tuub ak def lu baax dana ci musal nit. Ak saa su nekk nit ki taxaw jàngat boppam, weer wii bi mu tàmbalee léegi lu mu ci def ci lu baax ak lu mu ci defagut, ndax xamul dana génn weer wi am deet. Waaye dëkke tudd Yàlla ci làmmiñam te mu jóge ca xol ba, ba àgg ci ñi muy jëflanteel ñépp xam ne lii muy wax ci làmmiñam bi mook li muy def benn la. Waaye pas-pas bu wér itam dana musal nit ci bàmmeel, ndax bokk na ci laaj yi ñuy jëkk a laaj sëñ bu mag bi, nee na dañ ne ko bi nga nekkee àdduna loo fa nekkee woon? Mu ne xanaa jaamu Yàlla. Ñu ne ko Yàlla man? Mu ne menn Yàlla, menn rek, Yàlla menn mi. Waaye am na ñoo xam dañ naan moom de xamul lu mu fa nekkee woon nag, xanaa lekk ak naan ak jóg rek ak dallu, lekk dallu ba kër gi sedd mu jóg doxi soxlaam, bu tëdd jotee mu ñëw tëddaat, bu xëyee xëyaat rek. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye jëf jooju lu mu baax baax, lu mu bari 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 bari, su anut ak ixlaas Yàlla amu ci soxla, amu ci soxla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog ñi nga xam ne dañoo sàgganoon lool lu jiitu tey, danaa ci junj tuuti loo xam ne moom ci gënoon a ñor. Dafa am dëj bu denc bu xumb bu amoon fan yi Tuubaa, am ñu yéem, yéemuñu mbooloo mi niñ ñëwee, war a yéemu, war a waaru ci faatu ak ku faatu ni muy ñàkke personnalité, ni ñu ko ñàkkale personnalité, ni ñu ko ñàkkale solo, nga xam ne ci wenn dénk lañ koy teg, muur ko mbàjj moo xam ne mii ka moomoon mbàjj ma dootu ko bëgg a jëfandikoo. Ñu ne mën nañ ko yor, indi ko ci fi ñu koy jullee ak fi ñu koy denc. Ñu ne mën nañ ko yor, ñooñu waaruwuñ ci loolu lépp. Ak néegam bu sedd bañ ko génnee war ko dugal ci bàmmeel mi ma doon waxtaane léegi, te sañ te bañ. Ñeneen fas yéene dëkk. Wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum, amul wàññi ko waat. Waaruwuñ ci loolu lépp, waaye li leen ci waar mooy gis nañ diw mu ñëw ci armeel yi tey. Diw moom fu mu daan dem, fu gën demee armeel, te loolu ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Lu yéeme la. Ku toll ni kañ doon wax, ñu ne yéem nañ lool kii faatu ndax diw ñëw na ci denc bi. Waaw, diw ñañ daan denc, su ñëpp defee ni moom ku leen di denc, su ñëpp defee ni moom ku leen di jullee, su ñëpp defee ni ñoom ku leen di sang. Te ku faatu daa am yent yoo xam ne daf ko am muy xaqam ci nit ñi, muy lim fi bàyyi nu ñu koy def. Waaye li ci gën a doy warati mooy da nga gis ñu denc ba noppi, am ñu fa nekk naan lu waaye mën a barkeeloo ci ñi doon defar barab bi. Nga xam ne barab ba dañ ko bàyyee ñu mën a doon rek ñu yor ko, yoonu kenn nekku fa. Te moo ne kër googu ku ne lay dalal, dalal na ñeema waxoon ñépp, te ñi ci kanam ñépp dana leen mas a dalal ak nu mën a toll. Waaye ñeent ngi ne yoo xam ne suñ dundoon dëgg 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 diine ak ku yëg, loolee mën naa ñàkk di yalwaan ci armeel ya. Ndax yent yi waroom xam-xam yi tudde taduumu, néew bi dafa am xaq, nit ñi defal ko ko. Mooy lim fi bàyyi, mooy taagi. Bala ñoo jëm ci lim fi bàyyi, yetta ngi nii, mooy daal, waaw ak miim. Mooy miim gi mooy mu adu tajhiz. Ki faatu dañoo war da jël ci àllam ci saasi, wutal ko ci càngaay, fay ci ñay sang ak ñay ñaw, bu dee fi ñuy jënd bàmmeel ñu jënd ko ca bàmmeel, fay ca ña cay liggéey ñépp. Su boobaa yalwaan du am. Waaye da nga gis kenn ku nekk yëkkati 5000 nañ ko ci waajal, nangami 5000 daal daje fa saasa. Te loolee buñ ko ko fajawoon ba mu wéradee mën naa wér. Ndax lan? Bëgg feeñ rek.
Comme kooku ñu nettali léegi rek. Ba ca topp mooy fayal koy borom, mooy dal gi. Ñetteel ba mooy dénkaane yam ne woon nañ ko defal bu faatoo. Ñett yii moom dindi nañ ko ci ku fi jóge moom. Duñ ko waajal ci alalam benn, te lew na ko domm, te lew na ko domm. 5000 yi ñuy joxe naan am ñu waajal ko ci, am ñu waajal ko ci, xamuñu fi ñu ko jëlee. Te des na ko laaj 5000 yi fu mu la toppee, mu ne lu ma ci xam, ñu ne ko déet, loolu la ci génn de. Waaye fayal koy borom, waaye lam dénkaane woon lépp ñu fonk ko, loolu séddal la ci des. Waaye léegi séddal la ci des la ñuy daal di wax. Am na ñoo xam duñ dem ci armeel far, duñ bokk ci ñay sang, duñ bokk ci ña koy jullee, duñ bokk ci ña koy denc, duñ bokk ci ña koy téye. Waaye dañuy toog ca kër ga ñoom ne mënuñoo ñàkk, mënuñoo dem ci armeel, te ñoom ñoo fa waroon a jiitu. Xam ne kii jaar na ak ñoom fu nekk, benn mu jur ko wala moom mu jur ko, ñu jurante ñoom ñaar. Su fekkee ki dem moo juróon ki fi nekk, lu ko cay tay dem, te am na guddi yoo xam ne moo ko teewoon a nelaw ndax ak wéradéem wala am saxum bëñam wala biiram buy daw, mu dukki dukki fu ne mu jëm fa, kooku benn bis bi mu tese su fekkee jëralu ko mu jóg, lu koy taxatee jóg ci àdduna. Te Sëriñ Mbàkke Buso mi Sëriñ Tuubaa yar daana def buy yónnee ci ku faatu, danaan lu ngeen fekk ñu defal ko ko lu dul suul ko, na ngeen ko ko defalaat. Su ngeen fekkee ñu suul ko sax, laaj leen ña ko doon suul, la ko tàmbalee ba bañ koy suul, sang sang, jullee ak suul, ñan lañ? Su dul ñam war a doon, nañ ko sulli waajalaat ko. Ndax ku desewut lu dul benn waajtaay képp, dañ ko ko war a fonkal. Benn bëñ ci gémmiñ, lu boroom sàggan sàggan war naa mën a weex, bu munta weex it war naa mën a set wicc. Moo tax bis bu mat a fàttaliku la. Am na ñoo xam ne naan gone lañ, dañuy dox seen ngone, te armeel ya nu waay mën a toll bu demee dana fekk moroomam. Danga gis ñu gasal ko am 100 at, 90, 80, 70, ba ci 10 at, ba ci at. Ku nekk am na fa ay moroomam, moo xam muy góor wala jigéen. Moo tax ma jeexal, benn waykat mi ngi ko tënk, maanaam tudd ko tuddin woo xam day mel ne bu ñuy denc nit day ñëw toog. Huwa al mawtu ma minhu malaadun wa mahrabu, mata xatta daa an naashihi daaka yarkabu. Dénk yooyu ñuy teg nee na dee mooy tax ñu naan bàmmeel. Dee nag fu mu war bu wàccee war feneen, kenn mënu koo daw, kenn mënu koo moytu. Inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Moo tax mu ne nu amilu amalan wa nabgi nitaajaha wa alla rada mimma nurajihi aqrabu. Bis bu set nit a ngi nos ak a nocci naan bu ëllëgee, bu déwénee ma def fi benn bâtiment, ma wàcc oto bu mel nangam, ma dugalante ko, am lii am laa, te nee na xamut kàddu yi muy wax dana àggam déet. Wa nabni xusuural ulya naatixaati fi lhawa wa fi ilmina anna namuutu wa taxrubu. Nee na danga gis koo xam ne day wàññi lu bare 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 ci ay kër yum am ak i pàkk, te moom wóor na ko ne moom dëkk bâtiment ba mu yàqu ba amatul njariñ, nit mosu ko def. Dana am ñu ci dëkk ñoo xam ne sax ma nga ca biir ak ñoom te xamuñ ne ña ngi ca dëkk, muy jargoñ ak loolu niroog si ndax te sañ bañ faaw mu dëkk fa moom. Moo tax Yàlla di joxe misaal ci ñiy fab Yàlla fab keneen teg ca pegg ba ne mi ngi mel ne jargoñ ci néeg. Jargoñ bu nit di sanc rek, buy tabax du xam fu mu nekk, bu jënd ciment ak fer ak lépp ak entrepreneur du xam fu mu nekk, waaye buy sanc muy sanc mook unk moom yi. Ittaxadat baytan wa inna awhana al buyut la baytul ankabut. Ila llahi nashku xaswatan fi qulubina wa fi kulli yawmin waa'izu lmawti yandub. Fa lillahi kam gaadin xabibin wa raixin nushayicuhu lilqabri Wa damu yaskubu nuhiilu alayhi turba xatta ka annahu aduwun wa fi l axshaai naaran talahab. Nee na bu ñuy denc nit, da ngay gis ñoo xam ne ñooy gën a jàmbaare ci peel bi, mu mel daf leen a def dara, mu mel daf leen def dara. Ñi ko xamoon dañuy mel ne musuñ koo xam, ñi ko xamutoon rawat nañ ci moom. Ku nekk bëgg a barkeelu ci gaaw suul, te buñ koy weesu weesu nañ ko. Am ku ko feelu ne alqabru baabun wa kullu nnaasi daaxiluhu fa layta shi'riya ba'da alqabri ma ddaaru addaaru daaru naimin in amilta bima yurdi l ilaha wa in xaalafta fa naar. Nee na bàmmeel bunt la boo xam ne ku ne dana ko ronu dugg ci biir. Waaye nee na ak a neexoon way yii muy way moom balaa daanu mu xam fuy këram moom, maanaam bu jaaree ci bunt bi, bunt boo gis day am fu muy jëm. Bu dee buntu kër ci kër gi la jëm, bu dee buntu nekk ci néeg bi la jëm, bu dee buntu wanag ca wanag wala jëm. Nee na ak a neexoon mu daal di xam moom bunt bii muy ron war a jàll fan mooy doon këram. Daa ne ñaari kër a fa nekk, ñaari kër a fa am, daaru naim ak daarul iqaab. Daaru naim li cay yóbbu nit ay sabab la, mooy tegu ci ngërëm la suñu boroom fi Yàlla joxañ. Waaye daarul iqaab, jahannama ak jaxiim ak shair ak nuñ ko mën a tudde, safaanu wéy ci ngërëm lu suñu boroom digle moo cay yóbbu nit. Yal nañu ci Yàlla musal. Am keneen ko wax ne moom ñëw na ci armel yi, ataytu alqubura fa naadaytuha fa ayna almuazzamu walmuxtaqar. Ñëw na ci buntu armel yi taxaw, takk haut-parleur yu neex, rajo yu xumb, ne waaw yéen ñi tëdd fii, bëgg naa ña ca amoon ay tur démb ak barki démb nañ jóg ma xool leen ba xàmmee leen. Ñépp na teg. Mu ne ana ña nga xam ne démb kenn tegu leen woon fenn, ku mësaan jéggi sa ndox doo ko naan, ñépp na teg. Mu ne tafaanaw jamian fa maa muxbirun wa maatu jamian wa maata alxabar taruuxu wa taxdu banaatu sara fa tulxi maxaasina tilka suwar fa yaa saaili an unaasin madaw ama laka fi man mada muctabar. Nee na ña weesu woon, ña wéyoon, ñu baax ñàkk seenub safaan, ndax jar nañoo sonn ci ana luñ nekk, ndax ña nga sawara ak ña nga aljanna jëru ko. Yow kay laajal lu ñu fi nekk woon rek tam neex Yàlla, te jóge gi ñu fi jógee ak nañ toll mujj wuñ lu may jëlee leen fañ dëkkoon, génne leen seen néeg ba, wàcce leen seen lal ba, gas ba mu xóot. Ñay gas, ki ñuy gasal mën naa am musta xamante ak ñoom ci àdduna, mën naa am musu leen a jox loxo bu leen xamoon, mas naa am mën naa am musu ñoo mas a agsi ci moom, musu ñoo mën a agsi ci moom. Waaye su boobaa dañuy sañ lool, ñooy gas ba mu xóot, ñu ne doyut de, am ku ñëw ne yokk leen tuuti, yokk leen tànk yi wala féete ak bopp bi, am ku ne na gën a xóot, na tëdde wetu ndeyjooram, nañ ko taf tafal, jox leen ko suuf, ku nekk sañ. Te am na ci ñoo xam ne musuñoo joxante ak ñoom loxo, musuñ leen a gis, buñ leen masee gisit seen lay doon, waaye musuñ leen a jox loxo, waaye dañuy mujj sañ lool ci ñoom ba yàgg ñu ne yolomal leen laxasaay yi, ñu sañ lool laal yaramam bi, tekki takkaay yi. Moo tax mu ne booy yéemu daal bul yéem diwa nga aljanna. Te daa am lu ci yéeme, foofu laay jeexale, lu ci gën a yéeme, lépp yéeme. Danga gis ku faatu koo xam ne la ci jëkk ki koy jullee xamu ko woon, te dana jël engagement ne Yàlla innahu abduka wabnu abdika wabnu amatik kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. Dara wóoru ko ci woon. Xanaa fi mu ci xaw a mën a génne tuuti, wa anta alamu bihi minna. Waaye loolu dabaatal la. Booy seere nit kay, boo ne xam naa ko de, ñépp ne waaw xam na ko de, mu ne ah waaye nag ja na dëppoo rek ak liñ koy laaj ci ki muy seere. Waaye su waxee leneen moom dañ koy jàpp moom ak kañ jàpp, dañ ko leen di boole jàppale. Lu yéeme la. Benn ñaareel ba nga dégg ñu naan jaamu ko Yàlla la woon, teg ko fan Wa qulu linnaasi xusna, maanaam ku faatu dañoo war a wax ci moom lu baax. Xanaa bu fekkoon muy def lu baax, ku baax la woon, ku nangam la woon, ku nangam la woon, wax lu mbooleem yi ngi rafet yépp mu dajale ko ci waa ji, boole ci ne jébbal naa ko diw, wax ka ko soob. Loolu Yàlla mën na lu ko raw. Waaye nag bokk yi, nit ki mënees na koo yàpp ci tukki bi ñuy bëgg a def, xam ne mi ngi bëgg tukki, nga juboo ci yàpp ko ci nu ñu doxee ci yoon ba ba ngay àgg fa nga jëm. Soo demee na nga fay nekkee te jox ko yóbbal. Kooko su jafee la nga ko waxoon, su demee yaa ko yóbbu, wala su ne ko yóbbu nga bokk. Ànd ci tukki bi, wax ko ni ñu doxee ci yoon wi, wax ko fa muy duggee ak fa muy wàcc, jox ko yóbbal, jox ko adresse bu muy wàcc ak numéro téléphone ak kan ko fay booleel. Su demee yóbbu nga ko. Waaye koo xam ne mosoo koo xam, dañuy àtte Yàlla ci li ñu xamoon rek. Te am na ku ñuy wax doomi Sëñ Xaasim Mbàkke la, nee na sama mbokkum séeréer daf ko laaj laaj boo xam ne fa mujj baaxut. Daa am kuñ denc, ñu ne dem na aljanna fi ne tey jii moo koy gënal démb. Mu ne ko ah sëriñ bi, li nga wax jaaxal na ma de, ndax man maag sama baay ñoo doon ànd. Sama baay ànd naag baayam ñu gas teen 60 at, sama baay gas teen 60 at, ma ànd ak moom, maa ngi ci sama 55 at. Kon ñun suñ kër lu mu néew néew gas nañ te suñu sama maam ak doom ak baayam, sama baay ak baayam liñ gas teen mat na 150 at daanaka. Ndax yaari 60 ak 55, ñoom liñ gasagun teen ëpp na 100 at. Mu ne ko loolu lépp am na, musuma dikk ci sama maam, digguma ci sama baay, man mii gisaguma ajana, te teenoob lu ne gas naa ko. Gas naa teenoob 100 meetar, gas teenoob 50 meetar, gas bopp 20 meetar, te musuma gis ajana. Ki gasaluñ ko 2 meetar sax ñoo dem na ajana. Sëñ ba ne ko wax dëgg Yàlla dama doon fen nag. Mu ne ko bu mu la dalati.